Mbaa yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah, alhamdulilah, bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay naan massa, massa, massa coono.
Waaw, surtout loolu.
Waaw, ma bàyyi la nga rek nga nuyu Sénégalais yi, après ñu daal di ñëw ci waxtaan bi.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax, di nuyu Sénégalais yi, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu képp koo xamante ne yàgg na taxaw di xeex ak Serigne Fallou Fall. Ne leen Serigne Fallou Fall xolam sedd na ci yéen. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla mi am seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Parce que li yombul, nit nekk ci natt ngeen koy taxaw depuis 2020 ba 2025. Lii moom xam nga du lu yomb daal. Waaw, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla laa leen di bàyyil, moom mi am seen fay mu daal leen di fay. Tey jii nii dama am contentement ba mënuma wax, ba tax na tey suba hôpital lañ jóge sax, ba léegi dama feebar, wéeru ma.
Massa.
Waaw, wéeru ma.
Waaw, léegi xam naa ni temps bëriwul, mais di ñu accordé rek parce que Sénégalais yëpp toog di la xaar.
Dëgg la.
Sénégalais yëpp yàqamti woon nañu sa génn. Sénégalais yu bëri yéene woon nañu bés bi tey am.
Dëgg la.
Parce que boo xoolee 3 fan ci ginnaaw wala 4 fan ci ginnaaw, mënoo woon toog di wax téléphone di jàkkaarloog nit ñi. Xëy na fi nga nekkoon am na télé, xëy na di nga doon génn cour di woo say mbokk. Mais lii nga am tey, sant Yàlla rek. Donc xëy na lu ñu naan tamit lu métti yàggul buñ la ma sawaatee ba pare.
Dëgg la.
Xëy na bu dee permettre nga ñu ko rek, bu dee mën nañu door waxtaan bi, parce que Sénégalais yi bëgg nañu xam lu bari de.
Dëgg la, waaw, bismillah.
Waaw, donc sëñ Fallou, comme ni nga ko xamee, sa histoire dañoo jékki-jékki rek Sénégalais yi yëgandoo si réseaux sociaux yi, am na benn xale bu góor bu tudd Fallou. Jékki-jékki nañ ko tëj nañ ko kaso. Tëdd na 5 at, war na taxaw, taxaw na, daggal nañ ko 15 at. Sëñ Fallou, lan nga def ba tey ñu yóbbu la si kaso bi nga tëdd 5 at, nga dem tribunal ñu daggal la 15 at? Lan nga def? Nga naroon ko tëdd ba Yàlla dogal tey nga génn, loo def?
Waaw, comme ni nga koy waxee rek, xam nga destin day am ci doomu aadama, destin day am ci doomu aadama. Yàlla bu tracé sa destin, par force di nga fa jaar. Tey dañ lii dañuy nangul ni lii Yàlla la, lépp Yàlla la, dañ koy delloowaat ci moom. Parce que boo xoolee tey jii nii, c'est une première lii di am ci histoire du Sénégal. Boo xoolee ñu fekk benn Sénégalais lambda koo xamante ne occupé wul benn poste ci réew mi, nekk benn citoyen, un jeune nekk ci yoon ci secteur ñu sekk ak jàmm ñëpp, xale ak mag, ndaw ñëpp. Boo gisee mbooloo bi du ñun quoi, Yàlla la. Parce que donte tey justice bi ak nu mu tëree mooy justice deux vitesses, ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Mais tey jii dañuy nangu ni lii lépp suñu borom la. Amaana tey lii bu amul woon kenn duñu xam, donte nekk na loo xamante ne dañ koy sàkku, mais dañu dab suñu yoon. Parce que ñun ku ñu xam xam ne ay nitu kersa lañu, ku ñu xam xam ne ay nit yoo xamante ne ay homme de valeur lañu. Kon boog dañuy sant Yàlla, delloo lépp loxo suñu borom, xam ne lii dafa waroon am rek, dafa waroon am. Maanaam suñu borom bu defee benn mbir, daa am ci comme koy tracel, maanaam daanaka chaîne la rek, ci kooku mu koy tracel. Yaa ngi dégg wax ji, jaarale ko ci kooku noonu moo waral lii am lu nu mel. Mais dañuy sant Yàlla rek. Dem naa kaso, def naa fa 5 ans 6 mois. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm Sénégal yëpp, di gërëm yow mii njëkk a lancé live bi. Parce que première fois ba ñu ñëw di jéem a lancé live, bañ ma fekkee 100 mètres, dama ah kat bro, bàyyi lancé nañ la ci live bi de. Ma ne leen ah man, ma ne pourquoi ngeen di def loolu? Ñu ne Sénégal de, bu ñu leen neewal doole, boo juuxul kenn du la dégg. Après lañ ma waxee sa tur, man daan naa la gis ay jamono télé, mais miinu ma la woon bu baax. Léegi de ce fait man leen garaaw comme que noonu ngeen ko gisee, doxal leen ba loolu noonu am di dox di dox ba affaire yi def ampleur. Damay dox ci kaso bi, gars yi di ma woo, xam nga, gars yi di ma woo, xam nga, jox ma respect, ne Fallou Fall, li ñu lay tuumaal ni xam nañ du yow, di ma woo. Mais damay sant Yàlla rek, xam ne lii destin la quoi, lii dafa war a am ala kuli ali, parce que su ma nekkoon ci biti lu gën a métti lii dina ma dal. Yow mii di la gërëm bu baax, di gërëm.
Bon, xëy na dafa am appel, ñu tapoter live bi s'il vous plaît. Ñu ngi lay déglu. Gars yi, ñu tapoter live bi, xëy na dafa am ñuy woote ci téléphone bi. Yéen ñii di ay mbokk yi, bàyyi leen di ko woo, dafa nekk ci live bi, s'il vous plaît. Waaw, sëñ Fallou, waaw.
Léegi yow, comme li may wax rek, damay tënk rek. Instant dama xaw a tard quoi, suba dama war teel a yeew demaat hôpital. Live bi c'est normal, gars yi delloo la njukkal parce que kenn amul sa fay.
Sénégalais yi tamit kenn amul seen fay, waa diaspora bi. Fu ne dégg naa la ñuy woowee sama sœur boobu muy Oumy Fall, nekk ku jàmbaar, ku baax, ku tabe. Sam papa nag sam papa la, kooku nit gënu ko, mais dama koy sant bu baax a baax a baax a baax. Jërëjëf Kaliphone, nuyu waa Sénégal yëpp ak waa diaspora.
Waaw.
Jërëjëf.
Fallou nag, xam nga gis naa ni que xaw na da nga yàqamti wala leneen, mais tamit wax dëgg fa Yàlla, boo nu mënoon may tuuti ñu waxtaan, parce que sénégalais ñu ngi nii toog, bëgg nañu xam lu xew, parce que sénégalais yi dañoo solidarité ak yow. C'est vrai, gis naa yenn télé yi invité nañ la, gis naa ko. Xëy na am na yeneen site yu la bëgg invité, mais ñun fii dañ la bëgg invité pour nga wax ñu. Bu ko defee, incha Allah rabbi, sénégalais ak seen yërmande, bu nu paree léegi ñu laaj ku si ne, parce que yaa ñu ne da nga feebar, ku si am sa dërëm, sa ñaar dërëm, ñu xool nu ñu dajalee ñu mën la jàppale, parce que ku tëdd 5 at si kaso, am na lu bëri lu la raw, te da nga war a takk soxna, war a am njaboot. Kër gi nga nekkoon ba am fa problème, xam naa ne actuellement mënoo nekk si kër googu. Donc da ñuy permettre nga may ñu temps, parce que luñ la mënal du ma la nëbb de. Télé yooyu di la invité duñ la ko mënal de. Man maa ngi nii, bu nit ñi nekkoon fii 1 million de personnes, du ma gagné 1000 francs, tandis que télé yooyu di la invité, bu ñu nee Fallou la ñuy invité, publicité yi bëri dañ leen di fay xaalis. Bu ñu dawalee parce que kanam doxal publicité, ñooy gagné si yow. Seen chaîne YouTube bi bu amee 2 millions de vues, dañ ciy encaissé xaalis. TikTok ñëpp xam nañ ne maa ngi nii, juróomi dërëm dugg sama compte. Donc nag il faut nga toog fii en tant que doomu banlieue ak réseaux sociaux yi la xeexaloon, nga jox ñu temps ñu waxtaan ak yow boo ko bëggee. Boo ko bëggul tamit, man mën naa ko yemale fii, ñëpp nekk si jàmm. Bu la neexee nga wuy ji télé yi, boo paree ñu lekk si yow, ñu ne la jox la butalu Kirène ak chips nga dem sa yoon. Man yéenewuma la loolu. Man dama bëgg nga toog fii ñu waxtaane ko, sénégalais yi daal di déglu, daal di participer la cagnotte, ñu may la ko, nga dem suba wuti ji foo dëkk. Même bu dee da ngay wuti say cak-cak, commencé liggéey ba Yàlla may la kalandoo, nga commencé liggéey. Foofu la ñuy waxtaanee ak yow. Man xam naa lu làqu si ginnaaw lii yëpp nag, sincèrement parler, parce que yenn télé yi bu ñu la invité, dañ lay sax exiger. Boo demee ci benn live, ñoom dootuñ la invité, dootuñ ñëw, parce que li nga naroon wax si ñoom, wax nga ko si live ba pare. Moo tax ñuy kuppati wax yi di kii. Man nag dëgg rek moo tax may wax. Xam naa luy dox Sénégal de. Bu dee bëgg nga ñu def live bi, ñu def ko. Bu dee tamit bëgg ngeen wuy ji feneen it, ngeen dem wuy ji. Dañuy waxtaan rek. Bu 1 million de personnes taxoon fii, amul 1000 francs buy dugg si poche Kaliphone. Bu ma ne woon léegi léegi dañ def cagnotte, numéro Oumy laay joxe, soxla ma sax mu jaar si man. Jeune la, jeune nga, li ma la mën a xeexal, gars yi la mënuñu ko de. Lu leer laa la wax, seen intérêt la ñuy topp. Yow nag laay déglu, yaay xool. Bu dee mën nga ñu may temps ñu waxtaane ko. Bu dee tamit da nga bëgg rek yemale ko fii, après gannaaw suba wala yooyu nga wuy ji télé yi, après lu ngeen ci am tamit ngeen jël. Dëgg rek de, dama xam situation réew mi nii lay dox.
Kale.
Waaw.
Waaw, man la Mbaye, maa ngi dégg nañ sa wax boobu baax a baax a baax.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, bu ma la waxee dëgg rek te Yàlla tax, bépp affiche boo gis muy télé, lépp mënti doon, lépp dañ ko annulé, parce que bëggoon nañ ko ñun te nekkul ñun ñoo ko sàkk, ñoom ñoo ko sàkk. Bañ ko sàkkoo, man lañ doon waxal. Bañ waxee ba ma ne leen carrément, man kat am naa ñu ma siy waxal si, n'est-ce pas, si internet laa nekk di wax, ñëpp ak may dégg. Am naa ñu ma siy waxal, bu ñu déggoowee dinañ leen revenir wax leen, ñu waxtaan ñun quelques personnes ba déggoo. Ma wax ak ñooy waxal leen carrément kat déggoo nañ, incha Allah rabi dina am. Yaa ngi dégg? Ba loolu amee tey, bañ demee hôpital, médecin bi ba mu ko xoolee ba pare nañu carrément kat amoo leen droit génn si benn télé wala internet naan da ngeen di wax. Ba si conférence de presse bi ñu jàppoon ba ko def dimanche, nga xam ne moom lañ njëkkoon jàpp, dañ ko sax annulé. Émission bi ñu waroon def samedi 2STV, dañ ko annulé. Lenn rek moo tax Fallou ñëw pour dugg sa live, parce que lu mën a bañ a ñàkk la. Li ñu naan lu mënul ñàkk faa mu am, parce que nit bu la jiwee dara, faa nga fay ko dara. Parce que yow yaa ñu jiwoon premier jour bi nga xamante ne ni yow yaa jël sa live taal ko, ñu wax ci affaire Fallou ba affaire bi ñëpp yëg ko. Mais wax dëgg Yàlla, bu ma la waxee dëgg rek te Yàlla tax, wallahi Fallou il est malade, wallahi azim, Yàlla xam na loolu. Moo tax instant bi nii nekkuñu sax mbedd Fass, nekkuñu Yëmbal. Yi may wax yow, nekkuñu Yëmbal. Depuis démb si 18 heures lañ fa jóge, démb si 18 heures. Te bañ fa avant ñu faa génne, noonu lañ sonnee, dañoo mujjee tëb ay miir, jël kër pour taal suñu oto, yéeg ko pour mën a génn. Boobu may wax ak yow ba nii demaataguñ Yëmbal, te suba dañoo war a xëy teel a xëy 7 heures incha Allah rabbi pour dem hôpital. Léegi nag lii moom du problème. Ñun incha Allahu rabbi, bisu Fallou tane Demee faju ji ba wér, ba tene jàmm, am santé bu baax a baax a baax, dinañ la contacter ne la carrément kat Fallou wér na, tane na, mu ngi si jàmm, nga taal sa live, ñu dugg waxtaan. Bu la neexee nga taal sa caméra, loo bëgg mu def ko, ngeen toog ngeen waxtaan ak Sénégalais yëpp, ñëpp di ko dégg. Incha Allah rabbi, loolu rek lañ si jublu woon.
Waaw Mbaye, dégg naa kàddu yi, et puis yu am solo la vraiment. Dégg nañ la, te ñun ñëpp ay doomu aadama lañu, dañ leen di koy nangul. Wax dëgg fa Yàlla, comme dafa tawat, Yàlla na ko Yàlla may tan, Yàlla na ko Yàlla wéral, mu am benn jafe-jafe. Xëy na rek incha Allah damay bàyyi ummi, bu dee bëgg na ubbi micro mu wax, ñu xool même bu dee benn 10 minutes, bu dee sénégalais yi am na lu ñuy yéene sax, même bu dee 10 dërëm 10 dërëm, comme ku feebar la, bu demee hôpital am na lu mu war a yóbbu comme ordonnance, ñu xool nuñ ci jàppee rek, ñu daal di jox ummi dara, mu daal di jox sëñ Fallou, du dëgg? Bu ko defee ñu daal di xool nu mu demee hôpital ak lu mu fajoo, parce que hôpital Sénégal doo dem gratuitement, booy dem taxi da ngay fay, boo eggee da ngay jënd garab, ainsi de suite, ainsi de suite. Te yéen a ma gën a xam réew mi jamono ji neexul, donc comprendre nañu comme sëñ Fallou dafa tawat, dañ koy masaw, wax dëgg fa Yàlla, parce que kaso moom ku fa génn rek tawat. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, ku fa génn tawat, xam nañ lu fa am. Donc vraiment dañ koy masawaat bu baax a baax a baax, di ko ñaanal sunu borom, Yàlla na ko Yàlla may wér. Waaw, Yàlla na ko Yàlla may wér, Yàlla na ko Yàlla kattanal. Yow it ñu jaajëfal la. Léegi ummi, bu dee mën nga ubbi sa micro, bu dee xëy na am na loo bëggoon dolli ci wax ji, ñu ngi lay déglu. Bu ko defee rek ummi nga joxe sa numéro Wave, incha Allah. Nga teg 1000 francs wala 2000 wala leneen, ñu def rek ñu jàppale ko incha Allah pour le moment. Bu wéri jeeg jàmm, bu ñëwaatee bi ñu waxtaane ko, xool nuñ defaatee solidarité daal di koy taxaw incha Allah.
Allo, Kaliphone, na nga def?
Kooku kan la? Sama mère bi.
Waa, sa mère moo nekk nii.
Ah mère, masa coono.
Waaw, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk, mais daa kontaan nañ ci yéen trop. Man nag yaakaar naa yóbbante naa ci yow sax, war ngaa dégg sama yóbbante.
Wallaay gis naa vidéo yi.
Waaw, ndax man maa la wërlu woon, ñoom wërlu wuñ la woon de, ñoom seetlu. Takusaan sama xel demut ci kenn, ci yow la dem. Sama yaakaar demut ci kenn, ci yow la dem. Ma dem sama kër caan mi toog, ma ne ko nday, mu ne ma ne ko jógal nga dem seetal ma ummi ak mama, ñu ñëw wëral ma numéro Kaliphone. Munuma trouver keroog, ñoom dañ ma doon reetaan. Ñu ñëw fekk ma fi ma toog, ñu ne ma loo bëgg, ma ne leen numéro Kaliphone laa bëgg. Ñu ne ma looy def, ma ne damay live, ndax sama doom ji su ma ko bàyyee ñu sànk ko. Su ma live, su ma wooyee Kaliphone mii, am naa ci moom yaakaar, yaakaar naa ne danaa am ñu ma dimbale pour Fallou génn. Yow ku yeex a wax nga mere ko, wala ku yéexut a wax nga mere ko, waroo mere kenn ku yeex ku dul man. Man maa waroon di la woo guddeeg bëccëg, suba ngoon, ndax danga maa ubbil bunt.
Loolu du problème maman.
Man yaay sama première bunt.
Ndeysaan.
Wax naa ko barki démb guy gi fii mu toog. Ma ne ko avant may xam ak kenn, sama bunt ci Kaliphone la ubbeekoo. Moom moo ma ubbil bunt. Bi ma ñëwee ma wax ko, maa njëkk a wax. Dañ ne ma minuit, mujj naa toog ba 1 heure de matin nga door a commencé. Maa njëkk a wax. Ba ma wax avant may ñëw di wax, dama ko wax ummi, ummi ne ma ko naa dem wax ko xale yu góor yi, mu ànd moom mama, ñu door a dem wax ko xale yu góor yi. Xale yu góor yi ne leen mère Soda moom lu mu ci wax rek nañ leen ko def. Ñu def ko. Nga ubbil ñu bunt, ñu jógee ci yow, Ahmed Aïdara wooñu. Ñi ñi ngay wax ne ñoo leen woo, laa jël ummi léegi. Dama xuloo xale yu góor yi man ba pare. Ma ñëw léegi di wax ak ummi, ma ne ko ummi, mu ne ah, ma ne ko ñun dafa am ñu njëkkoon ci ñun. Mu ne ma ne ko kan moo kan ki koy ñi leen di woo ñooy ñooñu ñooy ñan? Ndax ñun dañoo njëkkoon, Kaliphone dafa ñëw ubbil ñu suñ bunt, ummee ngi ni toog, li may wax te fii laa koy wax. Ma ne ko mu ubbil ñu suñ bunt, ñu jóge fi dem ci Ahmed Aïdara, Ahmed Aïdara defal ñu lu ñu kenn defalut. Mu ne waa, ma ne ko dañoo dem man Mbay Baye Zal Fatikan sama doom, ñu wax yanu fa suñuy loxo jooy ba àddina wërngal këpp yërëm ñu. Mu ne waa, ma ne ko Ahmed Aïdara jóge fi taal otoom, jël ay caméraam dem ba kër ñoom tànta, tànta wax ba wax dugal boppam, àddina bépp ne waxu dëgg, waxu dëgg, Ahmed Aïdara lañ àndoon ak Kaliphone. Ummee ngi toog. Ma ne ko bu ñu woowul Kaliphone, demuñu ci Ahmed Aïdara, fu ñu demati buñ ma woo duma ñëw, man nëbbatuwuma, laqatuwuma, ndax mbir mi yoon la am. Mbedd mu ne ca buntu ba ngay jaar. Comme que ci ñoom lañ njëkke woon ba dara dul dara. Tey ba jëf ya jeexee nañ njëkke ci ñoom, buñ paree fuñ jëm jëm fa.
Yow sa baat ni poto de, yow yaa ubbi de, yaa ubbi buntu kër gi de. Bañ naan lañ wut dëggu nag ci média yi, ndax yi fi ëpp nay loxo. Man booba sama xel demul ci kenn de, man sama xel ci yow rek la dem. Te booba damay dégg sa tur rek, di dégg sa live, sama xel dem ci yow rek, ma ñëw woo la wax la ko. Ba ma la ko waxee nga ne bu minuit mujj gi une heure la. Kon nañ ko toppee woon defee ko ko rek, na sa xol sedd, noonu lañ koy toppee waat defee waat ko noonu. Moom boo gisee photo Fallou bi mu sol kap bi, nga gis photo Fallou bi mu dikkee, nga xam ne loolu am na différence. Dëgg la wala du dëgg? Nit ki tamit boo ko xamee, boo ko gisee démb gis ko tey rek, di nga xam lu nekk ci moom. Man mag laa, du ma problème, man damaa feebar, mag laa. Ñoom sax dañ may yërëm. Boo ma xoolee sax, bu yow boo ma dee xool ci caméra yi, nga xool ni sama bët yi mel sax, nga xam ne man wéruma, damaa feebar. Mais lii mag du xale. Moom wérul, dafa feebar. Waaye yow na dalal sa xel, xamal ne yow amul koo xam ne kii mooy jiitu nga des ginnaaw, parce que yow yaa jiitu woon, yaa jiitu woon. Maa ngi lay sant man, di la gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax.
Guddal sa fan.
Gis naa li nga ma defal.
Kàddu yi Kàddu yi rafet na.
Gis naa li nga ma defal.
Sunu xol Yow mag bu jara bàyyi si réew nga.
Waaw, gis naa li nga ma defal.
Waaw, yow dañ lay masawu, dañ lay jaajëfal, dañ lay ndokkale. Maa ngi koy wax léegi incha Allah. Waaye bu boobu bëgg naa di kocc koccal si nit ñi ba ñu xool nu ñu defee nga ziyaare ci bayti laay, incha Allah. Am nañu yéene.
Incha Allah.
Am nañu
Waaw, baax na.
Incha Allah, yal na Yàlla guddal sa fan.
Yàlla Yàlla mottali.
Ba lii yëpp yàlla na la ko borom bi fay ay Incha Allah.
Yàlla Yàlla Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Jërëjëf.
Moom daa wérul, waaye moom macha Allah, tubaarkàlla, moom bu soobee Yàlla, nan ñaan Yàlla rek mu wér ak jàmm ak salaam.
Yàlla na ko Yàlla
Waaw, fatiguement yee ko jàpp, fatiguement moo ko jàpp. Dafa fatigue, ab fatiguement la.
5 at du ñaari fan.
Waaw, bu soobee Yàlla amul benn problème, nañ ko jaare woon rek, noonu lañ koy jaare.
Incha Allah, incha Allah.
Demuñu ci kenn.
Incha Allah. Léegi ummi jege na la.
Waaw, ummi ngi nii, ñoo toog, moo indi téléphone.
Man dama bëggoon en attendant, comme 9000 et quelques Sénégalais ñu ngi nii toog, na ummi joxe numéro am rek, ñu xool ku si nekk loo am rek dugal. Bu ko defee dina Dara.
Kale. Kale.
Waa Mbay, waa.
Waa, daa am lu ma bëggoon jàllale rek.
Bisimilah.
Mère Soda moomu. Wax dëgg Yàlla, moom dafa nekk nit koo xamante ni suñu yaay la, suñu lépp la. Ñu nekk ak moom si combat bi depuis lors boobu ba léegi, musul bàyyi lu mu am def ko si, di yëkkati ay dërëmam, ay fukki dërëmam, lépp lu mu am ñëw jox ñu, ne ñu def leen ci lii ak lii ak laa. Kon dafa jot ñun suñu jëm bopp, ñun ñoo koy war a delloo njukkal. Moo tax cagnotte bii nga bëgg a def pour Fallou, lu ñu bëggoon muy nga def ko pour mère Soda moomu.
Non.
Wax dëgg fa neex Yàlla, ñun loolu lañ bëgg te loolu lañ ci jublu. Lépp lu ñu xamante ne nii am nañ ko fi, mu ngi ci cagnotte bi, ñu jël lépp teg ko ci loxo mère Soda. Wax dëgg Yàlla, parce que amuñu fayam, mënuñoo am lu ko sut. Wax dëgg Yàlla, defuñu leen lu dul kontaan ci moom, di ko ñaanal suñu borom may ko jàmm.
Loolu foor na. Loolu foor na. Loolu it day wane ne que yéen it maire bi du leen gën a gore. Bàyyi na tempsam, bàyyi jotam, te mag la, jooy na fu ne. Te mag di wër di jooy rek dafa neexut. Donc lii day wane ne que rek mère Soda dina leen gën a jàppaat, parce que mënoon ngeen jékki-jékki kii génn rek ngeen daal di changer visage, mais lii day wane que def ngeen ko comme yaay. Sénégal da ngay ormal mag, da ngay jox respect mag. Donc yéen it macha Allah ay góor ngeen. Donc rek waaw, bu dee ummi mu ngi ñuy dégg, ubbil numéro bi rek, wala bu dee sa numéro bi moo am Wave, ñu daal di joxe numéro bi rek. Ku si mën a barkeelu, bul xeeb dara. Fu waaye mën a nekk, xool Wave mu am 100 francs, bul ne 100 francs dama ko xeeb. 9000 personnes.
Yow moom, li may wax rek, mention spéciale. Duma tàyyi di ko wax fu ma toll di wax mention spéciale à Kale. Jaaxle woon nañ trop, sonnoon nañ trop bi ñu ñëw ci yow. Te xaarloo wuñ tamit. Biñ la ko waxee rek ci nga jóg jàppale ñu. Jour boobu yaakaar naa ne li ma jëlee sa live xaw ma lu mu toll, te après tamit ba ma yeewwaatee gisaat naa fa leneen loo xam ne lu ëpp lool la. Ma woo la waxaat la ko. Ci la sit yi commencé di ñëw. Daanaka yow yaay buntu bi, li tan sooda wax rek, yow yaay buntu bi. Yow yaay buntu bi, yaay lépp. Bu Fallou waree wax, fii la war a waxee, li ma la waxoon sànq rek, ci yow lay jiitu.